Diine ji kenn mënu cee naane lu dul ci Alquran. Xam li Alquran indi nga jëfe ko dong ci la nit mën a naane ci diine ji, wala déet? Yàlla bi muy indee Alquran ba mu mat, daa am benn turam bu mu sédd ni mooy war a jàngale Alquran ba àddinay tukki, Arrahmaanu. Wala du Yàllaa ko wax? Est-ce que gis nga beneen turam bu mu ni mooy jàngale bu dul Arrahmaanu? Amul. Arrahmaanu jooju nag da ko daggat, wa nufassilul ayaati li xawmin yaalamuun. Daggat gam ko daggat mooy alif laam raa xaa miim nuun, du mooy Arrahman. Mu jël alif laam raa def ko boppu saar ca kaw, jël xaamiim def ko boppu saar ci digg bi, jël nuun def ko boppu saar ci mujj gi. Xanaa kon alif laam raa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaamim mooy Cheikh na Tijaani Sharif il Fatimi. Ndax ba yonent ne may nandal ñu jëkk ñi, moo ni may nandal ñu mujj ñi. Ana saaqi al muqarrabina min al awwalina lay yonent bi wax. Cheikh ni ana saaqi al muqarrabina min al axirin. Kon ci moom la axirina commencé, mooy xaamim ji. Waaye Yàlla wax ci Alquran lii na ci seen xel dal, ni in asbaxa maaukum xawran. Yéen waa diine ji ñépp, waxul waa Sénégal rekk de, addina bi yépp la Yàlla waxal, ni leen bu ngeen demee ba seen diine dellu ci cosaan jamu nekkoon ci tumuranke, te loolu dangeen a am ku ñaan ni ilaahiya faj'al ahlana ahla gurbatin, Yàlla nangu ko. Yonent bi ni diine ji daa dooroon tumuranke, ba muy door islam kese la. Summa taqaw wa amanu, ba ñu matalee islam ñu teg ci iman. Summa taqaw wa ahsanu, bi iman matee ci ginnaaw islam mu ñu góorgóorlu ba am ihsaan. Ba ñu amee islam ak iman ak ihsaan la Yàlla ni al yawma, tey, akmaltu lakum diinakum. Yonent bi ni waaye day delluwaat tumuranke, waaye bis buy tumuranke it fa tuuba lil ghuraba. Alaaji Malik ni ilaahiya faj'al ahlana ahla ghurbatin. Moo tax ña amoon ñett ñi ci diine ji, mataloon islam, iman, ihsan, mooy ñeenti xarnu yi jiitu woon te yonent ni ñoo gën ci xeet wi. Ñooña la Yàlla boole woon ak alif laam raa. Ba ñu ñàkkee ihsaan, iman ak islam rekk des fi, Yàlla ne wa atmamtu alaykum ni'mati, boole leen ak xaamim. Ba ñu demee ba iman jóge fi, islam kese des fi, muy mujj jamono léegi, Yàlla ni jàpp leen ci raditu lakumul islaama diinan, boole noog nuun. Nuun moo tëj arrahmaanu gi Yàlla ni mooy jàngale Alquran. Nuun nag duma jëkk a xam ni ku ñu désigné la ngir mujj jamono mu jàngale diine, du man. Am na ku ko jëkkoon a xam. Ba mu ko xamee, xam ni ci tariixa Cheikh lay nekk, mu dem sàkku ji ko ngir am ci ndigal. Ñu ni ko bi fadlillahi ko ko war a nekk nga Tiwaawan, Alxaaji Malik la tudd.
Looloy réalité. Ak lu ngeen mën a dégg, yam leen ci lii. Alquran la, la yatihi lbatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Keneen ku wax lii la iñaane Maodo. Mag ma ba mu ñëwee ci mbaaxam, gisee Seydil Haaji Malik, waxtaaneek moom lii nga ma leen wax. Te ñi am fatxu ñoo koy xam, moom ci ñi am fatxu la, man ci la bokk, ci ndigalu mag ñi. Mu ni ko: "Ah, kon yow yaay nuun gi. Dama koy feeñal." Mu ni ko: "Jotagul." Ci jamono ju Cheikh di nandale lañu nekk, kenn maru fi, te ngir ñi mar laa ko duy bàyyi ko fi. Mu ni ko: "Buñ ca àggee duñ ko xam." Mu ni ko: "Aha kañ, inna nazma yakfi zaati labin. Xanaa danga xamul ni ma mën a jàngale. Bu boobaa may bind téere boo xam ni bii bind naa ko bi nga laate ñëw ci man. Téere bi 100 at ci ginnaaw, benn ndongo dina ko xool, ma jàngal ko ko ba mu xam ni may nuun." Aka am école. Mu ni ko: "Ma dimbalee ndongo loolu loo xam ni bu ko waxee kenn du ko weddi." Mu ni ko: "Lan?" Mu ni ko: "Dama lay wutal tur ci noon, tudde ko Maodo. Te kitaabul abraar yi kitaabun marquum. Abraar yi bu ñuy bind par chiffre la ñuy binde. Yàllaa ko wax ci Alquran. Lu ma la wax ci Alquran laa koy jëlee, te Alquran la yaatihi lbatilu min bayni yadayhi wala min xalfi." Mu tudde ko Maodo. Moom la mu tudde ko Maodo, bàyyi fi Maodo ji, ñëpp naan Maodo, kenn xamul lu Maodo ji ëmb. Ba koskas bi nga xam ni moo war a liggéey liggéey bi, bi ko Mawlaaye liggéeyaatee ba tegaat ko ci yoon la cay commission culturelle, mu jëli muallim Cheikh Tidiane Wade ni ko ci nga bokk, ni ma noonu yaa ngi ni gëstu ko ci sama ndigal, ci ndigalu mag ñi ñu may orienté. Ma dem ba yëg ni nuun day, yëg naa ni mooy Maodo. Miim 40 la, waaw 6 la. Boo ko booleeg ñeent, 46 yu ñu booleeg ñeent du 50 la. Nuun ñaata la? Nuun gëm ko bëggoon a tudde te mu ni ko teel na la nëbb, tudde ko Maodo. Ba nga xam ni bis bu ma gëstoo ba yëg ni ndekete Maodo mooy nuunu Rahmaan, bu ma nee nuun mooy Maodo, kenn du ko weddi. Calculer loolu la ñu Yàlla jox. Kon duñu xuloo koo xam ni la mu jële mënuñu ni fii ci Alquran la ko jële, te ñun li ñu nekk ci Alquran lañ ko jële. Mag ñi bàyyi ko ñun nag, ñu mën cee jële sunu texe àddina ak alaaxira. Ñu mën cee jële xam-xam boo xam ne du ci fànn lañ koy jëlee. Al fannu ci la ñuy jànge, al funuun ñi jàng yépp fànn yi la ñuy rawante. Mais Cheikh na Tijaani nee na wa fi hubbihi kal fanni. Nee na sopp mag ñi, sopp Yàlla ak yonent beeg seen mag ñi, da cee am lu mel ni xam-xam boo xam ni branche la, mais ma ajazal wara, lu lott lu nit ñi ba xamuñu fan lañ koy jànge. Fa ayyada anna al xubba arqa min al fanni. Sunu fii li fiy jariñ mooy am affection, am cofeel ci Yàlla, cofeel goo xam ni gisoo Yàlla nga transposé ko ci yonent bi, gisoo yonent bi nga transposé ko ci Cheikh na Tidiane, Gisoo Cheikh na Tidiane, nga transposé ko ci Seydil Hadji Malick. Gisuloo Seydil Hadji Malick, nga transposé ko ci Serigne Babacar Sy. Gisuloo ko, nga transposé ko ci seenu njaboot. Sopp leen te Yàlla kese tax, mu jaral la lépp. Lépp laa wax de, mu jaral la lépp. Yow say soxlay bopp amatul tant que koskas di soxla, ndax ci sa cofeel gi lay yóbbu ci Yàlla moom la.
جد بلطف.